Simlaay maa ngi doore.
Papa Sow, saison bi mu tëjee ba léegi dañ ciy ñëwaat, parce que heure bu ñu la gisee wax ceeg yow nga ne tey des fois nga ne dama ci wax, des fois nga ne du combat.
Non, dinaa ci wax.
Seetaan nga.
Xam nga dinaa ci wax.
Seetaan nga ñu ko yoree.
Waaw, ñan ñoo ko yore?
Père Ba.
Waaw.
Tafa Gueye. Ak ñeneen ak ñeneen ci ñu ko yor. Ku ci nekk laaj nañ la ci combat Gouye Gui ak Papa Sow, mais dem nañ ba egg ci ni su la Papa ak Balla Diouf, su la Papa Sow bañul, yow mënoo koo bañ.
Balla.
Ba ci Balla Diouf, ñoom ñëpp nee nañ Papa Sow su la bañul mënoo koo bañ, parce que Papa Sow li mu fi def defoo ko fi.
Non, c'est que waaw, d'accord, mais man néew ma la Lamine waxaatalu leen, néew ma la damaa bañ Papa Sow. Nee naa la man moo ma gën pare, gën maa nekk champion, mais su ma pala B bi pareegul, pala A bi pareeguñ pour Papa Sow. Mun na am nag, on sait jamais, ëllëg pala B, mais nii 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 pareeguma pour Papa Sow. Suma combat ak ñi ñuy démarché ñu ngi koy dox, suñu fayee luñ jaral teg ci taabal ji, ñu jël ko, signé ñu contrat, kenn ku ne dem say mbokk.
Mais promoteur ni mu la contacté ci Ama Baldé, noonu la contacté ci Papa Sow.
Ñi ngi may woo, ñi ngi woo nas, mais kenn ku ne nag doo fi gis kaani, gis fi ñebbe ki xaw ma ndambe ju ànd ak ñebbe di jël kaani ji di lekk di siicu rek, du ma ko def.
Li nga wax seetlu est-ce que li nga wax seetlu nga ko?
Boo déggee Boo déggee, non, kaani, boo déggee loolu lu neex, lu neex bi maanaam xam nga tey booy dugg ci dara nga xam ni lii dafa neex. Is nga dafa neex, dafa neex gi mooy man li ma arrangé lay xool. Mais néew ma Papa Sow du ma bëreeg moom, champion la. Ci wàllu tamit kaani geeg yooyu nga déggee fi ma xee lu neex laa lay wax, du ma digg loo xam damay dugg loo xam tamit dañ ci dugg say mbokk ñëpp naan waroo koo jël, say supporter naan waroo koo jël, xam nga yaa ko raw yooyu rawuma ko. Man des fois ñi ma wax yaa raw Papa Sow dafa nekk ci saako yi nang chaque jour bu ñu ma laajee dama naan champion la, palmarès bu rafet la def, moo ma gën palmarès, mais pareeguma pour bëreeg moom. Mais lu may dugg samay supporter daan voilà ñi ngi doog am combat, loolu laa lu neex tey moom nangam nangam voilà.
Yaakaar nga
Mais dugg ci loo xam ni da ngay laajte ñu naan non waroo koon jël wala kenn dem stade, loolu laa dul def.
Non, yow ak Papa Sow koy làmb ju neex la boo say
Déggoo ma de bi maanaam am na luñ gën a soxla loo xam ne bu taxawal danañ ni lii lañ gën a soxla. Combat jànq yi gën du jànq sax, mais combat bu fiy jaar jaaraat fi.
Jànq la, combat jànq la.
Non, bi maanaam bu fiy jaar jaaraat fi ñu xam ne lii combat la.
Yékini Junior.
Non, man directement bëriwu ma ak moom, wax dëgg yàlla. Man maa bëriwut ak moom, waaw, loolu moom. Xam nga Papa Sow dañuy laam-laamee ne, mais moom nekkul plat B, nekkul plat, bëriwu ma ak moom.
Kon C la.
Promoteur sax ba mu du C, xam nga da nga naan A B C D Voilà, mais man bëriwu ma ak moom.
Ba Z.
Promoteur sax bu ma woon naan Yékini Junior dafa am yoo xam ne man doo ko sama carrière, dama bokk, man dafa am fu ma bokk. Man dama bokk ci làmb, dafa am fu ma bokk. Te man dinaa fa dugal sama bopp, dugg naa fa sax, mais dinaa la wan li ma soxla ma koy jël.
Seetaan nga Tapha Tine mu ne da ngaa bokk ci làmb ji, saf nga xorom, da ngay bëre te da ngaa bokk ci ñoom. Loolu bi nga ko seetaanee nu mu la def?
Mais wax na dëgg, dama bokk ci ñoom. Loolu ku ñàkk ñaan rek moo koy def. Te Tapha Tine mënul bon, comme li ma la wax ci Eumeu Sène rek laa ciy waxaat. Dafa am mbër yoo xam ni buñ forcé dañu bon, mënuñoo bon. Eumeu Sène da ngay jàkkaarloog moo xam ni kii nit ku baax la. Tapha Tine da ngay jàkkaarloog moo xam ni kii nit ku baax. Tapha Tine bu la daanee sax day ñëw di jooy ci yow. Tapha Tine bu la dóoree ba nga naaj, boo ko seetloo bu demee bët yi day bas. Mais nag làmb la. Kon boo waxee loolu ci man, qualité la mu war ko wax ci man, wax na war na ko wax ci man quoi. Mais nag du ma ni ah mais amel na ma revanche. Mais du ma ni tamit dama koy tàgg-tàgg wala ma wax ci moom qualité ba du ma bëgg li ma wax ak moom. Amel na ma revanche, war nañoo bëri waa ak ma ak moom. Te suñu bëri waatee yàlla naa ko daan. Mais li mu wax, waaw, samay mbokk, parce que man woo nañ ma sama mbokk, samay mbokk ñëpp ñi nga xam ne vraiment bëgg nañ Gouye Gui, rafetlu nañ ko, parce que loolu mooy àdduna. Àdduna mënoo nekk ak nit ki tey ngeen bokk li ngeen yëngu, mu xaw la cee raw tuuti, wala tey nga gis ci moom positif bañ ko wax di wax négatif. Loolu baaxul.
Loolu baaxul.
Waaw, loolu baaxul.